Ci doog a jot nii mënuma ci avancer te gisuma.
État de santé bu Farba Ngom dafa dem ba dafa ëpp loxo. Parce que D'après li ñu wax.
Waaw, nañ ko yóbbu.
Parce que ay avocat am def nañ encore benn recours, fas yéene waat encore def li nga xam moom pour ñaan bàyyam ndëgëndiku, parce que Farba Ngom bu nekk ci kaso bi yàgg na, waaye boobu ba léegi kat état de santé am, chaque fois nga dégg ko ci ay point de presse, ñoom Abdou Karim nga xam xàq, ñoom Moustapha Diakhaté, ñoom Abdou, ñoom ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Fofana, barki dem bi mu génnee sama micro wax na ko, ñun ñëpp ñu ngi naqarlu état de santé bi nga xamante ne moom la Farba Ngom nekkee, te normalement da nga ko bàyyi ci yoon. Ñoom d'après ñoom liñ jàpp, ñu bàyyi ko mu dem ñibbi sa au moins.
Mu dem ñibbi.
Waaw, takkal ko takkal ko takkal ko bracelet électronique, oui.
Buñ ko bàyyee daaw ban takkal bracelet? Takkal bracelet kañ la fi yàggu fi, nañ ko yóbbu hôpital, pavillon spécial, loolu lay jariñ. Maanaam buñ jàppee ne yow li ngay bàyyi la dafay am gàllankoor wala nangam nangam, nañ jël pavillon spécial pour ça. Wala bu fekkee ne dafa war a dem ci benn hôpital, na ko fa état yóbbu wala pénitencier yi yóbbu, ñu teg fa kaaraange goo xam ne dañ koy wattu. Man loolu laa gëm, parce que la ñuy tiit suñ la bàyyee la mën a rëcc wala la mën a lañ mën a luubal wala nga mën koo séq ak nit. Est-ce que sax buñ la bàyyee sa sécurité la? Xam nga tey bu fekkoon ma jël exemple bañ a tudd Sénégal, da nga séq ak ay nit mbir yoo xam ne nga wax arrangé wu leen. Léegi buñ jéemee ci yow pour nga noppi à jamais nag, est-ce que génn gi dem sa kër sax? Te am na ñoo xam ne boo demoon Europe tey, wala ay Mexique wala yéen, am na ci ñoo xam ne mën nañoo def kii ci seen propre famille am sax, ba seen propre famille mën nañ leen a rey de, seen propre famille.
Mais bu ñu nee ay médecins yu assermentés ñoo ko xool ba xam ne kii kat feebar na, da war na.
Waaw, ku feebar dafa war a faju ji. Ki feebar Kër ga nit feebarewut këram ñu jël ko yóbbu hôpital.
Mënul nekk ci kaso bi.
Ki feebar hôpital mooy këram. Bu ko hôpital fajee ba pare bañ xam ne mën naa antan rigueur carcérale, ñu delloowaat ko ci biir kaso bi sax. Am na fuñ la mën a yóbbu foo xam ne moom chambre fan la nekk six.
Xaw ma sax.
Chambre ba mu nekk moo gën a féex. Loolu mooy waaw, bokkut ak nekkul ci paquetage de. En tout cas Kéré mii de bi mu génnee nee na da koo bàyyi ci forme ak ñeneen ak ñeneen. Moustapha Diakhaté it nee woon na mi ngi ci forme, wala Moustapha Diakhaté waxul dëgg?
Na man kay dama ne dama xaw ma.
Waaw, non, dama ne man dama ne ki feebar nañ ko yóbbu hôpital. Hôpital mooy pavillon spécial. Nañ ko fa yóbbu.
Mais ñoom ñi ngi dañuy ñi ngi ñi ngi ñi ngi ñi ngi yaa ñi ngi ñi ngi ñi ngi bëgg a interpeller état bi ne kat bis bu amee leneen lu ko dal ci kaso bi, état bi da di nga ci am.
Ah bien sûr, responsabilité état la kay, waaw. Et après léegi bu nekkee sa responsabilité, et après loolu du fal di. En tout cas dafa feebar. Nañ ko jëlee yóbbu ko fa ñuy faje nit ña foofu nu mu tudd?
Fi ñuy fajee nit ñi, hôpital ah.
Waaw, pavillon spécial.
Pavillon spécial, oui.
Waaw, mais yóbbu la sa kër, ki feebar kay doo ko yóbbu këram. Ki feebar hôpital nga koy yóbbu. Hôpital nag bu fa demee ñu faj ko, bu paree rek mu delluwaat këram, te jamono yi këram mooy kaso. Ab sàcc moom këram kaso la.
Ok, ça wolof jubóole état wér-gu-yaramu Farba Ngom moo takka tembe ba ñu bëri jàpp ni kat dañ ko war a génne ci kaso bi, au moins mu daal di dem ci këram takk bracelet électronique, ndax sénégalais la, mëntu lu voyager, mi ngi fii, bu ko yoon soxlaa woolu ko mu ñëw wuy ci. Nooy déggee loolu?
Waaw, xam nga affaire Farba Ngom.
Farba Ngom, waaw.
Léegi ñun dañ am yërmande ci Farba wala dañuy wax wax bi nii wala ban la ci?
Non, ñuy sàkku ñu bàyyi ko mooy di jege ñaare mi waa APR yi.
Waaw, ok, xam nga Farba, yërëm naa ko de. Du dëgg.
Waaw.
Mais bi mu tolloo ci, xam nga tey nit day toll foo xam ni yërmande si lay soxla yërmande. Bi ay nit soxlaa ci yërmande, ban taxaw la taxaw woon?
Yéen maa ci
Am na temps ñu tëj fi ñoom bi ñu tolloo di tëj ñoom.
Waaw.
Ñoom bi ñu doon tëj. Ñoom.
Waaw.
Nan lañ doon tëje? Ak moom fan la newoon? Di wax lan?
Mi ngi woon ci réew mi en tout cas.
Di wax ku deful yoon dañ lay teg ci yoon.
Force restera à la loi.
Waaw, du loolu la doon wax.
Waaw.
Léegi Farba ñiy génn yépp naan la dafa feebar, ñooñu ndax médecin lañ Wala pénitencier lañ wala lan lañ. Ay nit lañ comme ñun rek, xëy xam ni wax bii moo buñ ko waxee jaxase ak ñoom Sonko ak askan bi rek, ñu jël ko wër ci plateau yi. Xoola, bëri nañ ñu koy wax, boo leen laajtee gis musuñu dem sax visite pour seeti ko. Waaw, xaar xaar ma wax la ah ma kan.
Ah, Abdou Karim nga xool na ko.
Waaw.
Ahmed Ndoye xool na ko.
Waaw, xam nga tey.
Moustapha Diakhaté.
Waaw.
Ñoom ñoo fa nekk ndoo woon.
Waaw, léegi ma wax la benn affaire.
Waaw, vas-y.
Xoola.
Waaw.
Hadis yi ngay gis nii sax, kii naka la tuddati, hadis yi ngay gis nii sax dañuy laajte ku ko solo. Xoola, wax bu doon hadis la, Moustapha Diakhaté ak Abdou Karim Gueye Kurum Xaaq, hadis bu ñu soloo wérul. Ah, munuma comprendre, man wax naa la bokkuma fenn, mais ñaata wax lañ la wax? Waxal rek. Xanaa loo mbind moo gis dafa dépendre ci ku ko bind. Wax boo gis tamit dafay dépendre ci ku ko wax. Non, xam nga pa kii nu mu tudd, pa Moustapha Diakhaté, instant bii nii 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 nii, man dama ko xaw a yërëm, ay mbiram dafa nday saanu mook Abdou Karim Gueye Kurum Xaak, parce que dafa am ñoom ñaar lu ñu bokkale, te pourtant daanañ xuloo de, te affaire boobu ñoo ko bokkale. Non, xaara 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 ma ñëw rek. Non, loolu xaara après ma ñëw. Dama ne Abdou Karim Gueye Kurum Xaaq xaw ma, yaa ngi dégg, xam nga askan bi ñoo ko ameeloon àq, mais moom moo ameel askan bi àq nii. Ba pare dafa am lu mu bokk ak Moustapha Diakhaté ñoom ñaar. Xam nga mooy lan? Moustapha Diakhaté dafa toll ci retraité te nanguwul a retraité. Abdou Karim Gueye dafa toll ci liggéeyi far retraité, dafa judd rek retraité, mi ngi liggéey nii de. Déggloo waaye yow da nga may déglu ma wax la, xaaral sa waay. Askan dafa am loo xam ni kàddu askan la. Est-ce que xam nga man léeg-léeg kàddu askan du ma ci wax sama wax, man du ma ko def. Ñoom boo leen taajoon laaj leen luy kàddu askan, xamuñu ko. Billaahi wallaahi, dama laaj ko kàddu askan mooy lan. Kàddu askan, askan du la ko yónni, xamoo loolu. Boo koy wax sax doo ko tey, mais loo xam ni saa boo xëyee yaay créer sax ay nit ne leen war ngeen a wax li ci lii. Gisoo buy wax sax danaan li ñoom diw di def askan bi war nañ cee wax, moom déggoo ko, day juum sax ci communication. Léegi dama lay wax benn affaire. Xam nga Farba Ngom bu fekkee dafa wéradi, mais état bi ñoo njëkk a may nit sa parent gaañu nga jóge kaso dem dëjal ko ba pare dellu. Est-ce que seen bos daf ko daan maye? Ku maye loolu dina gis ku feebar ñu téye ko. Loolu laa lay laaj ni xam nga bu wax dofee dégg mooy nite. Ñooñu dañoo ñëw nii rek ba tey di manipuler askan bi. Ba pare nee naa la bi ñoom Sonko gagné, am na ñoo xam ne ni bu ñu sañoon tremblement de terre am. Kon ñooñu doo séenu ci ñoom wax ju baax. Gisoo am na koo xam ne dalay wan carrément ne la man li may wax waxu xol bu tàng la, mais nekkatul waxu boo xam ni wax bu nit mën a déglu. Gisoo booy àtte nit xeex fekk moom moo gën a jël coup, bu lay nettali waxu waxam xol bu tàng da koy taaw, day taaw wax ji. Ci duma tamit xoola soulagé day taaw waxam, duñ bokkale ñoom ñaar ay version. Ba pare dama ne am na loo xam ne même bu la ko songor mayee sa diine du la ko may daal. Mais defe naa ni justice toll fu xam ne nii moom day tëj nit ndax lu neex nit. Defe naa amu ci de. Ba pare defe naa ni justice aussi du téye li nekk ci téere bi, li nekk ci constitution bi, kooku moo tënk justice, tënk kull ko xam ne nii dañ laa porter di la fay pour liggéey boobu. Léegi li nekk ci këyit yi, est-ce que dinañ gis Farba mii di loru ñu téye ko fa? C'est que ñoom actuellement nii kenn ku nekk Macky Sall dafa am teraanga bu mu la lebal nga bëgg koo fay. Ñoom ñëpp dañoo gore nag. Xam nga lan lañ lebal li leen Macky Sall lebal actuellement nii, est-ce que xam nga luñ ko koy fayee nii? Mooy dem nga waaye tëj nañ ma ngir yow. Moom la ñuy xëccoo nii di.
Ku la dàq wax musiba nga ni kii la. Ah.
Ma ne est-ce que du dañ koy lebal? Fayuñ ko bor, dañ koy lebal.
Man kay damaa jaaxle ci ñoom. Ko xam ne nii sa waay dem na bay nafar ay arxuraan pour wan ni la li ngeen nekk nekkatuma ci, ngeen ngoy ca rek.
Mais nafar gi daa xew ta Mais Jumboori, nafar gi daa xew léegi de.
Waaw, léeg-léeg.
Gis naa Karim mi ngi góorgóorlu. Ah, man liñ ko tëj yëpp ak ni mu bëggee diine, ni mu ñuy wane ne noonu la bëggee diine, mais Karim pour mu waxal la aaya bu mat wala mu waxal la lu correct, jafe-jafe la ku takkook Imam Ndaw. Keroog nag gis naa vraiment góorgóorlu na ba jël fooyam quoi keroog moom.
Waaw, mais xam nga Karim Waaw, xam nga Karim sax.
Diine kese la indi quoi.
Keroog ba muy jeexal wax na benn aaya quoi.
Waaw.
Non, loolu pourtant li mu wax noonu, loolu Sonko moo ci ne de. Loolu noonu Sonko, gis nga aaya boobu dafa tekki li Sonko dund. Mooy benn aaya boo xam ne daf ne bismillahi lazi la yadru maa ismihi sayin fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim.
Moom la jeexalee wax ci dem.
Loolu muy wax moom nekkul ci xat-xat, kenn barricade wu ko, kenn asphyxié wu ko. Jamono yii ñuy waxe nag laa wax, kenn defu ko nangam ak nangam ak moom nekkul ci condition boobu bay tax mu wax loolu. Tey Farba Ngom mënoon na wax li wala keneen ak keneen nga mën ko dégg, mais Karim maanaam Karim daal c'est di Karim quoi.
Jégal ba jégal.
Non, ama Karim moom wax dëgg Yàlla ay waxam.
Mais nee na loi bi criminalisé homosexualité léegi moom du xaaraate moom na ko gars yi def léegi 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 léegi.
Waaw, moom du xaar, waaw, moom du xaar, mooy Sénégal gi yëpp moom. Ama Karim ay waxam moom wax dëgg Yàlla xanaa am loo léeg-léeg day bëgg a jox boppam valeur. Est-ce que xam nga loolu? Non, déedéet, ma ne non, man xasuma ko nag, xasuma ko, mais léeg-léeg damay gis muy valeur.